Dal leen jàmm. Karim Wade installé waat na ab crise ci bopp réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur bi dellusiwaat ci communication bu Sénégal ci kanamu comité mbootaayu xeet gi saytu wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yi. Mu dib communication boo xamante ni sama naataango nee na indi na coow ci biir gouvernement bi. Dafa mel ni sax Karim Wade dafa wéy di tere nelaw kii di Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur, mbir mi jur coow, jur confusion ak ay kàddu yu woroo. Yéenekaay bi di Quotidien ne ab cacophonie la, maanaam coow lu jéggi dayoo ci bopp réew mi. Lépp a ngi nag tukkee ci déclaration bi nga xamante ni directeur gi saytu wàllu àq ak yelleef yu doomu aadama yi nekk fii ci Sénégal di Moustapha Ka wax na ko. Moom dafa ne Sénégal noppi na ngir jox Karim Wade li nga xamante ni moo di àq ak yelleefam ba noppi damp ko. Mu dib kàddu yoo xamante ni ay site d'information yu bëri niki noonu sax yéenekaay yu bëri siiwal nanu ko. Loolu nag moo naqari ministère des Affaires étrangères ba tax mu génne ab bataaxal daal di weddi kàddu yi Moustapha Ka. Ci biir communiqué bi, ministère des Affaires étrangères ne Sénégal mosul jël mukk engagement ci kanamu mbootaayu xeet yi ne dafay réhabiliter kii di Karim Wade. Le Soleil jëlaat daal di yeggali ne communiqué yemu ci de, ndaxte nee na xibaar yi ñu siiwal fan yi yëpp dara ci tegewul ci dëgg. Loolaa tax yéenekaay bi di Soleil jàpp ne nguur gi weddi na kàddu yooyu. Laas moom jàpp ne lu ci mën am daal, jiixi jaaxa amatina ci mbiru Karim Wade bii, te boo moytuwul sax malaise bi ci bopp réew mi dina gën a yokku, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur, nee na ministre de la Justice convoqué na kii di Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck ngir déglu leen, ñu jox ko ay firnde ci kàddu yi ñuy wax. Ndaje gi tey jii la ñu koy amal, ci 10 heures la ñu ko nattoon, waaye dañ ko puus ba ci ngoon gi, ndaxte ministre bi ci boppam dafay dem fële ca Touba ngir teewee cérémonie officielle u màggal gi. Les Échos moom ci coow loolu nga xamante ni Karim Wade indeeti na ko ci bopp réew mi, ne li leer ba leer daal, Sénégal moom moo nekk au banc des accusés, maanaam bu dee joxoñ baaraam am na daal, Sénégal lañ koy duut. L'Observateur jox kàddu professeur de droit pénal bi di Iba Barry Camara, laaj ko ndax nan la Karim Wade war a mën a def pour ñu réhabiliter ko. Iba Barry Camara li mu njëkk a def moo di fàttali ne pour ñu réhabiliter nit, faw mu toog 3 at gannaaw ba mu purger peenam, wala boog mu toog 3 at gannaaw ba ñu ko mayee grâce, muy condition yoo xamante ni Karim Wade remplir na ko. Waaye nag professeur nee na lu ñeel dommage ak intérêt yi tege ci ndoddam, réhabilitation bi munu ko fomp, ndaxte ci fàttali Karim Wade amel na nguur gi lu toll ci 138 milliards ci sunu koppar. Ci loolu professeur Iba Barry Camara ne même fu fekkee ne am na réhabilitation sax, loolu mënul remettre en cause bor bi mu warloog nguur gi. Loolaa tax mu ne pour demande réhabilitation bi mun a recevable, faw Karim Wade wone ne mënut a fay, wa ilaa mu prouver ne état bi décidé na ne du utiliser procédure contrainte par corps pour weñaar loxoom ngir mu fay ko. Lii la yéenekaay bi di L'Observateur tënk ci kàdduy professeur Iba Barry Camara. Beneen ab yéenekaay ak beneen ab mbir, Libération, ci mbirum terrorisme bi ñuy toppee kii di Mokhtar Joxaane. Mokhtar Joxaane nag, yéenekaay bi nee na ci autorisation juge d'application des peines yi, maanaam attekat bi saytu wàllu peine yi, nee na dañu ko génnee ca kaso ga mu ne woon, dem déglu jiwaat ko ca Division des investigations criminelles. Déglu boobu dafa jëm ci mbiru Mohamed Adamou, mu di prêcheur bu Boko Haram boo xamante ne 18 ci weeru octobre bi ba léegi mu ngi nekk ci mandat de dépôt. Lañu koy toppee mu di association de malfaiteurs bu ànd ak entreprise terroriste. Yéenekaay bi di Libération ne bi ñu defee Adamou ci garde à vue, moom dafa waxoon ne amoon na relation ak kii di Moussa Ndiaye, moo nekkoon recruteur bi fële ca Lac Rose, ak kii di Makhtar Joxaane nga xamante ni moom weddiwul ne daje woon na ak kii di Adamou fële ca Nigéria. Fii ci Sénégal moom, mbirum 94 milliards yi ba léegi di wéy di lëmbee. Walf Quotidien ne njaboot yi day yëkkati nañ ci ay kàddu boobaak léegi nu ngi leen di déglu, waaye wax nañu ci mbir mi. Mu di njabootu ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom titre foncier 1451 R bi indi coow li ci jamono ji. Njabootu Mbëgguur Jaañ nekk ca Rufisque, ci biir yéenekaay bi di Walf Quotidien weddi kii di maître Ousmane Sey mi xibaar ne dafay porter plainte jëmee ci kaw société bi di SCI Thiandoum ñi nga xamante ni moo représenté héritier yu Mbargu Mbeng yi. Ci loolu nag njaboot gi ne mosuta porter plainte jëmee ci kaw Tahirou Sarr, te nee na sax ngir mbir mi leer dana porter plainte contre X ba noppi artu ne boo moytuwul dana wax, te bu waxee dëgg dana feeñ. Dëgg gi ci màggal gi moo di ne Touba fees na del ak i taalibe. Laas moonu ko xëy xamle. L'Observateur ne delloo nañu njukkal Bamba ci liggéey bi mu defal diiney l'islam. Le Soleil jëlaat daal di ne modèle mouride daal source d'inspiration la, maanaam ci lu ñu war a mën a sukkandiku ngir jàngee ci lu bari. Sud Quotidien moom ci biir màggal bi jàpp ne ndox mi moo doonoon doom bu góor fële ca Touba ndax ñàkk gëmu fa ñàkk. Yéenekaay bi nag daal di dellusiwaat ci bilan à mi parcours bi nga xamante ni police def na ko, daal dina teg loxo lu toll ci 219 ay nit, nangu lu ëpp 2 kilogramme yamba. Gendarmerie moom ci wàllam ne 8 nit ñàkk ñañ seen bakkan, am na it 103 nit yu jëlee ay gaañu-gaañu ci 33 accident yu ñu recensé. Sapeur pompier moom ne recensé na lu toll ci 13 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci biir accident yi. Source a ci wàllam ne màggal des contrebandiers, maanaam ñi nga xamante ni ay fraude ak yeneen yu ko demee moo leen yóbbu woon ca Touba. Am na ay médicaments yu bon yu ñu nangu, ñam yu bon yu ñu nangu, ak it ñi nga xamante ni dañ doon def naka sudul noonu, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi du Sud Quotidien. Màggal gi ci atum ren ji daanaka cantakun yi fës nañ ci lool, li ko waral di wujjee gi ci ñoom. Aïda Diallo, yéenekaay bi di Les Échos ne wone na dooleem, lu ëpp Milliards la jot ci addiya ba noppi nag jël géléem def ko miche wi, fas yéene ko berndele taalibe yi. Loolaa tax yéenekaay bi di Le Quotidien ne défier na bu baax kii di Serigne Saliou Thioune. L'Obs moom ne Aïda Diallo daal moom mooy reenu cantakun yi. Yéenekaay bi di Quotidien jëlaat ne li leer te leer moo di ne disciple Cheikh Béthio yi moom màggal gi ci xàjjaloo la ñu ko defee. Ñii ñu ngi woon ca Ngaabu fa soxna Aïda Diallo ne woon, ña ca des ca Jannatu Mahwa ca Serigne Saliou Thioune mi nga xamante ni xalif général des Mourides daf ko introniser mu doon njiital cantakun yi. Waaye li am ci màggal gi ci biir cantakun yi am na ñu mu neexul ci ñoom. Kenn ci ñoom sax daal dina yëkkati kàddu ci biir yéenekaay bi di Quotidien, nee na ak lu munti am Cheikh Béthio mérité wul guerre bi diggante soxnaam ak kii di doomam, ndaxte moom Cheikh bi ñépp xam nañ ne màggal gi moom rendez-vous bu mag la woon ci moom. Ñu yendoog jàmm.